Cheikh Tidiane Guèye di mag ci Alxaaji Mor Guèye sopp na bi. Ni jëkk a def rek mooy kontaante gu mu am bi may ñëw, waaye bi ma agsee, li ma jëkk a def mooy laata may wàcc dama ko woo, xamal ko ni ko sama xol dafa sedd te wàcce gu ma, mais kontaan naa ci Thiès parce que ni ñi nga xamante ni ni lañ la teeroo tey. Tey su ma yëgoon loo mën a dal tey di nga ñëw fii tey. Mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin, waaye mi ngi wax ni lépp nu ngeen ko soppee, soppe na leen nu ko raw, parce que xam na ni ñëpp xam nañ ko waaye Thiès a tax, ñëpp sopp nañ ko waaye Thiès a tax, ñëpp safoo nañ ko waaye Thiès a tax. Vraiment daal wax na ma ni ma Thiès nu ma leen jàppe woon dinaa ko teg fi su jàppaat leen noo xam ne dafay mel ni jàpp ma leen woon. Vraiment kontaan na. Léegi nee na sama xel dal na, sama xol sedd na. Bi ma ko wooyee ni ko sama xol dafa sedd guy te wàccagu ma, la mu jëkk a wax mooy tabaarakallaahu, noonu laa ko xamee woon, noonu laa ko yaakaare woon. Góor jooju ma nga jëkk ci ay waajuram, ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñoo ko jaboote, mu di ay waajuram ñoo ko jëkk ni waaw góor, ñi di ay magam ni ko waaw góor, ay mbokkam ni ko waaw góor, parce que fa mu dëkk defar na fa daara di ko fay ba jëmmi tey 10 at yu topp. Ci sama loxo lay teg xaalis bi, du kenn koo xam da ngay fay. Defar na fa jumaa ñu fay julli, ci imaam yi laa bokk. Kon dëkk boobu def na fa loo xamante ni su événement amee, muy lu mel ni tam xarit, muy lu mel ni kori, lépp ndawal ga moo koy gàddu. Tabaarakallaahu, te Yàlla nga koy man loo, waaye mu di ko def ci ak yéwén. Mais kër Amadou Ndari nag seen xol sedd guy ci moom. Ma wax ni nag xol bu sedd boobee ci ay waajuram ba mu ñëw ci Cees gi, loolu la wone fii fa tabaarakallaahu. Loolu daf ma ci conseiller, di ci conseiller bépp ndaw sax. Daf may wax ni ma kenn ku ne la ngay def ba dem fële tekki fa, soo ko defee fii da nga fa tekki. Toujours ma loolu la ñuy wax, te maa ngi gis muy jàppale ay nit yoo xamante ni fii fa tabaarakallaahu bari na ndaw yoo xam ne ñu ngi ñëw fii, moo leen jàppale ba nu soqalikoo fii. Kon ñooñu am na ñoo xam ne bu leen gisee sax du seen xel du nekk ci dem foofu. Dadi nag ndaw yi bëgg a tekki rek moo ko sabab, waaye du caagi nag sax bëgg a dee ba xam na ni bëgg a tekki rek moo ko sabab. Waaye ku mel ni Alaaji Moor, ni ma ko seetloo tey, su fekkoonte ni tey bari na fii ay moroom, incha Allahu rabbi taala ñi lépp léegi ñëpp dinañ yem fii. Kon dañuy gàttal wax bi rek.
Maanaam li ko Yàlla suturaal yemalu ko si boppam.
Déedéet, déedéet, déedéet. Moom li ma la wax rek, dafa jëkke ay waajuram, jëkke ay magam, doog a ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam. Waaye bi mu ñëwee Cees nag fa tabaarakallaahu, ndax nun ñi ngay gis amu ci kenn koo xamante ni Yàlla defalu la loo xamante ni man ngaa toog di ci xalaat, ndax def na ci ñun loo xamante ni def ko ci ñun, defuñu ko suñuy jëmm. Ndax nun kenn ku ne yaa ngi oto boo xamante ni macha Allah, dem nga Màkka ba ñëw, yaa ngi tëdd ci terrasse, yaa ngi nekk loo xam, yaa ngi nekk koo xamante ni macha Allah da ngay dimbulee. Te loolee nag moom la jëf ci Cees gi. Sëñ bi daal, Alaaji Moor la ci ne yéen a ñu ko gën a xam. Man damaa bokk ak moom ndey ak baay, doyu ma ci seede. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen di ay xaritam, yéen di ay cofeelam, yéen di ay soppeem, fa tabaarakallaahu, li mu yéene ci yéen daal incha Allah di ngeen ko xam. Nag li ma ciy joxe mooy ñu fexe ba fonk mesures barrières yi, jëfe ko, takk masque yi, boole kook ñaan suñu borom. Ndax suñu borom nag dafa wax ni na ngeen ma ñaan ma may leen, waaye daf ñoo boole woon ak ñoo xamante ni daf ñu wax ni ñii dañ leen di jàngal. Docteur yi nag ñoo nekk ñoo xamante ni ci ñun ñooy suñuy référence, moom la ñuy diglu moom, ndax kilifa yi diine yi ñoom la ñuy diglu. Ku mel ni président de la République, macha Allahu, yal na ko fa Yàlla yàggal te wéral ko. Waaye wax dëgg Yàlla, li muy faral di wax ak li muy jëf, nun ñëpp war nañoo góorgóorlu takk masque yi, fonk ko te jëfe ko, ndax Yàlla jëlee fi mbas mi. Yi ngànk dëkk bi, liñ leen di wax mooy Alaaji Moor du jëf dara lu dul da ciy waxtaan. Alaaji Moor Cees gi mu nekk jëfu ci dara lu dul day waxtaan ba d'accord ak ña muy jëfal doog a jëf. Moor nag dafa nekk ci kilifteef, fi ne jëfagul dara lu may ci ndigal. Macha Allahu, Yàlla def na ko ndaw, ndax ku ne xam ne ndaw la, waaye du def dara lu mu laajul. Dama koy faral di wax ni ko soo daanoo ñun ñoo daanu, ndax lépp lu muy def nag dañ koy laaj, ndax nag dañoo àndoon ak suñuy kilifa noonu, wóolu leen, doyloo leen. Fa tabaarakallaahu, li muy def nii lépp ci ndigal la ko jëlee, ndax ku ne xam na ni di jàppale ay nit, di jàppale ay kilifa, kooku jàppale sa bopp la.
Parce que Alxuraan dafa wax ni man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Lépp loo def ci lu baax, sa bopp nga ko def, mais bu dee safaan baa, sa bopp nga ko def. Foofu la Mor teg boppam ba tax muy jëf lu baax li muy jëf, waaye du la neen.
Assane Mbaye di kenn ci membre 100% Thiès kaay bi nga xam ne tey ñoo organisé. Bon, 100% Thiès kaay, dañu gis que Thiès dafa am benn particularité ci li nga xam ni moom la ñuy wax numérique. Ñu créé ay groupe WhatsApp yu bëree bëri. Ñu ci félicité de passage groupe yi nekk Thiès yëpp, muy partage de l'info nga xam daanaka moo ci jiitu ak yu mel ni moom. Ñu créé ko pour di ci dajaloo ñun ñi nga xam ni dañoo bokkul ay parti politique yu ñu bokkul, société civile, mbir ñi nekk ci mbirum diine, ñun ñëpp ñu dajaloo ci di sottantey xalaat, di waxtaane loo xam ni moo mën a jëmale Thiès kanam ak lu jëmale Sénégal kanam. Loolu moo tax a jóg. Tey jii ñu ngi toll ci at biñ ko taxawalee, ñu yëngu lu bari social, ndax dafa wuy boroomam ku ñuy wax Adama Njegéen Njegéen FIFA, moom moo joxe tur bi. Ñun ñu créé ko, dajale ci kilifa yu bari ci dëkk bi ak ay jeunes ak ay góor ak ay jigéen, pour niñ ko waxee woon léegi rek, lépp loo xam ni soxal na Thiès pour son essor économique, socio-économique. Loolu rek moo tax a jóg groupe bi. Acte yi bari na lu jëm ci wàllu social, bari na ñu bëri ñu taxawu ci wàllu seen wàllu wér-gu-yaram. Bëri na ci ñoo xam ne aussi fexe nañu ba à travers 100% am nañu ay terrain ci loo xam ni ci volet social bi lañ leen jàppandalee ba ñu am ci loolu. Ay diggante juddu na ci yu rafet yoo xam ni jaxasoo la goo xam ni ndax nit koo xam rek yokkute la. Donc loolu am na ci nit ñi xamante nañ ci maye ci ay bourse. Nit ñi aussi léeg-léeg nit am jafe-jafe ak yoon, ñu jóg ànd dox ko ak kilifa yi. Surtout ñuy profiter de l'occasion di remercier le procureur de Thiès ak son substitut Assane Ngom, mais aussi le commissaire des Parcelles Assainies Sow, ndax dafa bokk ci sunu biir, mais di ñu conseiller, di ñu jox ay orientation. Tey première journée bi la ñuy doon sargal ñi am dañoo ne ci groupe bi di yëngu ci diine. Ku mel ni Mor Gueye, mën nañ koo sargal ci wàllu diine, mën nañ koo sargal ci wàllu économie, ndax opérateur économique la. Mu ngi taxawal tey jii benn projet bu ñuy wax Cité Sopp Nabi. Loolu construction yi muy def day créer emploi, day créer aussi valeur ajoutée ci biir dëkk bi. Donc loolu yëpp war na tax ñu tànn ko, mais aussi mu nekk sunu mag, nekk sunu xarit, nekk partenaire u 100% Thiès, parce que lu bëri lu ñuy def ci social, moom moo koy def ci suuf te kenn du ko yëg. Donc loolu moo tax tey ñu dajale ko di ko sargal ak imaam Omar Dem mi nga xam ni dafa nekk Thiès di ñëw pour que ñëpp doon benn, ñëpp am jàmm, ak sëñ Daam Sakho ak Oustaz Baba Ndiaye nga xam ne ñoom ñoo ñuy dolli ci sunu wàllu diine ci biir groupe bi. Fi mu toll nii objectif, parce que suba su dul arrêté bi nga xam ni wàcc na tey jii, muy arrêté ministériel bi nga xam day tere daje yi pour ñu respecter mesures barrières yi, loolu ñun dinañ ci def suñu kéem kàttan ba respecter ko, parce que nit ki bala nga naan naam ne fi te wér-gu-yaram kenn amul prix. Suba dañoo amoon initiative sargal ay doomu Thiès ci différents prix: prix de référence, prix d'excellence ak prix d'encouragement, ci ay jeunes yoo xam ne entrepreneur lañu di jéemal seen bopp. Objectif généralu lii ñu tax a daje muy journée tey bi ak suba mooy liñ ciy amee ci koom ñu def ko dans l'entrepreneuriat des jeunes. Xool tey jii benn tailleur boo xam ni machine yi muy ñëwee dépassé wul 100 000 francs, bëgg na machine daamina wala leneen pour valeur ajoutée, kooku war a décourager pour xalaat dem géej. Ñu ni kat te amul garantie ci banque bi, groupe 100% li muy jëlee fii, pourquoi pas ñu dem jëndal ko machine Bernina, mu mën a am valeur ajoutée ba xalaat bi mu waroon a xalaat dem tukki, mu toog ci réew mi jéem a góorgóorlu. Ñu xalaat benn jigéen boo xam ne tey jii dafay nekk suñu biir, day jël ay parfum di ko bëccëg ci marché bi, su demee ñëw 1000 francs lay am pour toggal ci njabootam. Ñu ni pourquoi pas ñu dolli ko ay moyens, su ko defee su daan dem di am 1000 francs, tey su demee mën a indi 5000. Yu mel ni projet yu mel noonu moom la ñu tënk ci objectif général yi pour que suñu génnee ci bis yi ñu jëmee ko ci loolu. Loolu nag ku koy def yaa ngi barrer la jeunesse à la route pour que ñu bañ a dem ci émigration clandestine bi nga xam ni bëgg a tekki rek moo leen ciy dugal. Mais ñu leen di wax ni suñu toogee Sénégal mën nañoo am liñ fi bëgg, parce que la ngay fay pour dem ci gaal, soo ko toogee fas sa def auto emploi, takk sa ndigg, bañ a xeeb li nga bañ a xeeb liggéey, xam ni as gor moom day liggéey, day jaamu Yàlla, bañ a xeeb benn métier.
Soo ko defee 300 000 ya ngay def, balaa déwén dina mat 1 million ci Yàlla baax. Nu taxawaay mooy ci vague bu njëkk ba defoon, def nañu ay entraide suñu biir, xool ñi nga xam ne dañoo bi ñu tëjee nit ñi couvre-feu bi 100 % Thiès, xooloon na ñi gën a néew doole te amuñu ay salaire ci biir groupe bi, ñu wutal leen ay ceeb, wutal leen ay dëwlin, ay gel ak ay masque. Ba ci yenn commissariat yi def nañ ko fa pour xeex mbas mi. Taxawaay boobu ñu amoon démb, bu ko raw moom la ñuy am, booleeg la sensibilisation pour que nit ñi respecter mesures barrières yi. Dinañ profiter aussi di wax ni gis nañu que ni population bi relâché nañu, mais faute bi, donte ñun ci nguur gi la ñu bokk, am na d'une part lu jóge ci ñoom, parce que port obligatoire de masque dañagu fi, arrêté bi dañagu fi. Su relâchement amee, ñi war a surveiller ba ni takk leen masque, yaakaar naa ni ñooñu surveillance bi am na fu mu amee faillite. Donc ñoom it nañu farlu, parce que sénégalais moo am habitude boobu, lu mu def un mois rek day commencer relâcher. Donc ñooñu nga xam ne ñoom ñooy aar arme policiers yi, ñooñu nañu soññaat nit ñi pour que mesures yooyu ñu respecté ko ba mbas mi jóg fi ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf.